ils étaient sceptiques parce que jàppoon nañ ne peut-être mbooloo mi duñ ñëw.
Duñ ñëw, waaw.
Mais rappel à l'ordre, non, moi je les aime beaucoup.
Mais man mii.
Xam nga lan moo tax? Parce que biñ créé marche bi, ñoom ñëpp dañoo dem ci kër responsable yëpp.
Benn par benn.
Waaw, ku ne ñu dem fa.
Vraiment.
Tàyyiwuñu Abdou Karim Gueye ànd ak Koopa ak waa rappel à l'ordre yëpp. Di dem, di dem, di dem ba dem ci ñoo xamante ne sax fàtte woon nañ leen politiquement, te bu ay 2012 ñoom ñoo doon porter les combats. Pape Gorgui Ndong par exemple, on l'avait oublié.
Waaw, non, boobu nag j'ai beaucoup.
Alors que Pape Gorgui
Stratège la.
Pikine, waxuma la stratégie. Pikine 2012, na ma baal, maa ngi koy wax, mais Pikine lu fa tàkk moo ko taal en 2012.
Waaw, ko taal yow.
Xool, il s'y connaît.
Non, 2012.
Ah ouais.
Non, 2012, 2011, 2012.
Xeexkat.
Non, Pape Gorgui a été vraiment.
Mame Mbaye moom fu mu doon taal?
Moom mooy Dakar la doon taal.
Fii ay grand fii.
Waaw, ay Grand Dakar ak grand Mame Mbaye foofu la doon taal. Non, je ma ci xam dara parce que en 2012 boobu maa ngi politique, maa ngi FSD/BJ bu Cheikh Bamba Dièye, nekk dans l'opposition, ñuy xeex. Donc dama xam moom ni mu rassemblé woo Pikine ba Pikine mën a jël. Au début Macky Sall amul woon dara Pikine, mais Pape Gorgui donc liggéey bi mu liggéey foofu ak xeex ba mu fa doon xeex ak rassemblé boy yi, moom moo tax Macky Sall mujj gi moom rek la ñuy wax Pikine en 2012.
Dëgg la. Loolu dëgg la.
Donc moom ñu dem seeti ko biir këram, mu ñëw ci marche bi ànd ak ay nit ak ñeneen ak ñeneen. Nga gis ñoo xamante ne ay mag lañ, ñoo xamante ne Dalifort, maman Awa Thiam mi ma cité sànq fii nii mag la, et pourtant dafa bàyyi léppam dem ci marche ba ànd ak yeneen mag ak ñeneen ñoo xamante ne seen yoon nekkul ci politique, bokkuñu ci mouvement bi, ñëw bokk ci marche bi, ay père de famille, ay mère de famille, ñoom ñëpp ñu ñëw. Donc ça a été vraiment une réussite bu nga xamante ni rappel à l'ordre réussir na ko. Et ma jàpp ne nag pare nañ ci marche bi, ils ont réussi ni nga ko waxee. Noonu laa yaakaar ne mooy la prochaine étape. Mooy am na yeneen enjeux yuy ñëw. Parce que lu bari tey dund gi seer na, gars yi ñu ngi teggi subvention yi, ñu ngi taxé.
Merci.
Yooyu yëpp ce sont des frustrations. Am naa ku ma dégg mu wax ko, mu ni 10 nit yoo gis ci mbedd mi ñuy xeex, ñuy wane seen frustration, am na 100 nit yu nekk seen biir kër yoo xam ne ñu ngi frustré, génnuñu.
Effectivement.
Te li leen frustré mooy Maire jaaykat bi nga xamante ni mooy jugee 3 heures du matin Pikine ginnaaw raay, war a dem fële, nu mu tuddati, marché poisson, 3 heures du matin, nga xamante ne moom du woo caméra comme ni ko Déthié Fall di defee.
Gore gore.
3 heures du matin dem liggéey, su wàccee 3000 francs yu mu doxee dépense sax daf koy të.
Dëgg la wallaay.
Ba pare kooku noonu nga taxé ko ci maanaam moom mu ngi jaay jën, mais yow yaa ngi koy au delà de impôt bi muy fay, yaa ngi koy taxé waat ci bu waree def transfert wala bu waree def ay paiement marchand, nga taxé ko ci. Ak yeneen ak yeneen yu nga xamante ni yaa ngi koy def, mais loolu dafay metti seen xol yi.
Dëgg la.
Yow ñoom li ñu am ak néew, au lieu que nga dolli ko, nga fexe maanaam ñu mu am sécurité li ñu am, Yow léegi nga gën leen a sonal.
Pouvoir d'achat quoi.
Ki nga xamante ni moom mu ngi taaba taaba, doomam nekk bitim réew, daan yónnee chaque mois 100 000 francs, léegi 100 000 francs yi muy yónnee doyatul, nga ne doomam na la bond. Comprendre nga ah?
Ñu ngi ciy ñëw.
Waaw, te loolu dinañ ci ñëw. Comprendre nga, étudiant bi nga xamante ne moo ngay kii, yooyu noonu yëpp te dinañ ci ñëw, bëgguma cee xuus, waaw. Donc yooyu noonu ce sont des Waaw, ce sont des choses yu nga xamante ne man, pour man, pendant ce temps yaa ngi jël Pointe Sangomar, dem xawma Émirats arabes, jóge fa dem defi sa meeting.
Dinañ ñëw.
C'était un meeting à Milan. Pendant ce temps yaa ngi ak say caisse noire, say fonds politiques, say député, say ministre ak say directeur, ñu ngi fayeeku 5, 6 ba 7 millions ba 8 millions ba 10 millions di ko fayeeku, parce que directeurs yi am na ñuy fayeeku plus de 7 millions.
Te rebasing bi ñoom bokkuñu ci.
Bokkuñu ci. Ñoom ñu ngi gën a funki, ñoom ñu ngi gën a taaru, di am ay oto yu rafet. Yow léegi askan wi nga xamante ne moom danaan taaba taaba 10 dërëm, kooku yaa ngi roppat juróomam. Mais yooyu yëpp ce sont des choses yu nga xamante ne nit ñi quand même, luñ la bëgg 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 saawaay, luñ bëgg justice bëgg justice, lekk ak naan moo leen ko gënal.
Dëgg la.
Dëgg la.
Bu ñu amul lu ñu lekk, gis nga Sénégalais yi, bu ñu amul lu ñu lekk dañuy génn fësal seen mer. 2021, mars 2021, première xeex bi, li taxoon xeex bi gënoon ëppoon doole, li tax xeex bi ëpp doole mooy gars yi ils étaient intelligents, parce que biñ gisee ne nit ñi dañ leen a tëj, xiif nañ, biñ dajee benn Auchan rek, biñ dajee benn Auchan ba askan wi yëpp dugg ci Auchan génne, Ñu xam ne lii stratégie la.
Waay waay waay. Stratégie la.
Donc Pour faj seen xiif, ñu ne gars yi ne lii stratégie la, lii moo mën a génnee askan wi.
faj seen xiif.
Commencé wër Auchan yi di ko toj nag, nit ñi di génn, affaire yi di gën a génn. Donc moment boobu nit ñi dañoo xiifoon parce que dañ leen tëjoon.
C'est vrai, parce que suñ dajee Auchan yi da ngay.
Dañuy jël dund bi yóbbu seen kër.
Merci beaucoup. Léegi dund boobu ñuy jël di yóbbu, yaa ngi dispersé maanaam les FDS. Parce que ñoom ñu ngi war a sécuriser fee, war laa sécuriser yow mi progresser. Donc c'était une stratégie boo xam ne ñoom tegoon nañ ko. Malheureusement, ces actes insurrectionnels, wala heureusement, opposition bi fi nekk ñoom peut-être duñu, parce que li fi nekk yëpp ñoom ñoo ko tabax. Mais dafa am au-delà de cette opposition, dafa am une société civile que Ousmane Sonko a traité de fumier. Ñooñu ñoo jël les choses en main, ànd ak les chroniqueurs et les journalistes aussi, les leaders d'opinion, parce que démb li xew, c'était un avertissement pour dire à ce gouvernement que dictature bi nga bëgg a instaurer fii nii du fi am. Benn ñaareel ba mooy dafa am yu bari yoo ñu diggoon, da nga ko war a respecter, parce que aussi ñoom génne nañ fi ay slogan yu bari. Mooy dige bor la, fàtte xaju fi.
Yu bari.
Et tey loolu.
Moom taxaw ci digge bor la.
Allez-y.
Parce que société civile nga wax. Bi ñuy dem ci màggal gi, mu am lu doon waaj. Bi ñu demee ba màggal ba ñëw, mu génn. Muy singalu caat bi. Caat Y'en a marre. Mais Y'en a marre kenn déggu leen ci lii. Te dañu waxtaan, ñu ne bu ñu paree après màggal gi, dañuy def conférence de presse projeté wu après gàmmu gi, def manifestation bii nii. Pipe wuñ ci moo bi mu génnee son bi léegi nee na mes c'est un ami, mais nañ waxante li fi nekk. Bu ñuy taxawalee dara, nañuy jug di ci wax.
Fallou.
Beneen affaire bi mooy kilifa ñu dégg ko booy Pastef yi dal ci kawam ba mu génn naan leen ci diggan ba ñoom Ngone Saliou, mu génn naan leen ku man ku yaakaar sama digganteeg caat yàqu, bu yeboo nga seeti feneen, du am. Caat maak moom ñoo nekk ba 3 heures du matin, ay nante lañ. Il est l'ami du premier ministre. Est-ce que du coup de fil moo fa jaar moo tax kenn déggu leen ci marché bi? Nañ sérieux un peu ci les combats.
Xam nga Fallou, Man dafa am angle bu may réfléchir. Gis nga, dans ce que nous faisons là, nit ñi ñëw, on le fera. Ñu ñàkk ñëw, on le fera. Avec ou sans eux, dinañ poser les actes qu'il faut, parce que nag gis nga Sénégal gii, papay kenn moomu ko, papay kenn donn ko.
Dëgg la.
Kenn dàqul xeex kenn. Nekkoon au pouvoir moo tax ñu wàññi lu bari. Parce que ba ñuy nekk opposition, dañ doon xeex démb ak barki démb. Dañ doon def ñoom lu raw liñ daan def ñoom. C'est-à-dire nit dañ leen di wax la liy dëgg. Ñoom liñ doon def de 2021 ak fii, ñoo leen ko dàqoon 100 000 yoon. Te li ñu mënoon démb ak barki démb mi ngi fi ba tey. Maa ngi dégg ñenn ñi naan non, c'est parce que Pastef ni mu meloon. Déglul bu baax li ma wax de. Xeex stratégie la ak combat. Nit ñi ànd ceeg ñun ñu def ko. Parce que xam nga tax ñu koy def? Du suñuy jëmm. Dafa am ñoo xamante ne ba ñu nekkee démb opposition, dafa am lu ñu diggoon askanu Sénégal. Askan bi gëm leen, yaakaar leen, wóolu leen ba fal leen au premier tour, lu musul am Sénégal.
Dëgg la.
Ndekk li ñu doon wax askanu Sénégal lépp ay naxee mbaay la, teguwul ci dëgg. Su nekkoon li ñu doon wax askanu Sénégal dëgg la, yow dootoo wax, man dootuma wax, keneen ak keneen dina duñu wax.
Si.
Li tax ñuy wax, c'est parce que li ñu teg askanu Sénégal du dëgg.
Du dëgg.
Parce que musu woon jàpp suñu àdduna nii, man musu woon yaakaar suñu àdduna nii jaay doole dina am Sénégal. Musu woon xalaat ni justice bi nii niñ ko def dinañ ko def. Musu woon xalaat ni dinañ toog ci réew moo xamante ne dafa am ay nit ñoo xamante ne dañuy toog di def lu leen neex wala di am lu leen neex. Loolu mooy benn. Deuxième chose, ma terminer, ma àggali.
Da ngeen maa këf de.
Dañ laa këf.
Dig ma dinaa àggali quoi.
Nañ ko delloo.
Mais am nga bàyyi
Nañ delloo, nañ delloo. Momo, jégal ma.
Turi dafa namoon, dafa namoon.
Momo, jégal ma.
Waaw, non, c'est
Man sama réflexion sax àggul, mais bu ma jëlee kàddu.
Di ngeen ma may nag, ma xanaa di ngeen ma di rusee leen ma lii nag.
Ruse naa la ko.
Rusee leen ma bii nag.
Ruse naa la ko yegg.
Parce que nag man internaute yi, li ma war a wax dafa bari. 5 fan waxuma.
Ah saa yi maa, mais 5 fan yi da nga koy tàllal, mënoo wax lépp ci benn fan. Waxal tuuti rek, may ma ma wax. Yeggal.
5 fan.
Waaw, wax tuuti rek, coppati tuuti rek.
Du ma wax toj toj nag, jàngal la sa xel.
Waaw, yeggal.
Parce que yedd nga ma.
Sonn naa.
Xam nga, waaw, waxal, baax baax yi ñëw na.
Mais c'est extraordinaire.
Baax baax yi ñëw na, waxal, waxal, baax baax yi ñëw na, waxal, doo waxal, waxal.
Yow kan moo lay summi?
Kenn.
Njaañeen, njaañeen, njaañeen baa ngi.
Jaajeen baa ngi.
Njaañeen baa ngi.
Moussa Diatta mi ngi lay nuyu.
Ay.
Ak jabaram ak nangam, moom xam na.
Waaw.
Moustapha fan sam mi ngi toog di ko seetaan.
Waaw. Moustapha, nuyul ma ko.
Moustapha Diatta mi ngi koy seetaan.
Lay ndeysaan.
Moussa Diatta sama rakk la, mi ngi lay nuyu. Léegi nag may ma continuer puisque baax baax yi ñëw na. Maintenant, il y a de la matière
Absolument.
pour askanu Sénégal. Fallou, on nous avait dit que en 2 mois Sénégal soppeeku. Lancé en grande pompe ce fameux livre Solution.
Yaa ngi fa woon toog.
Ouais, maa ngi fa de.
Sénégalais yi déglu livre bi, jàpp ni suñu soxlaa defar Sénégal, Macky Sall su ubbee livre bi, lire ci page yi, dina defar Sénégal. Parce que aussi lu musul am Sénégal ci politique Sénégal la andi moom. Il faut l'accepter. Nit ñi gëm ko ci loolu, mais yaakaar am nag, yaakaar am, dañuy nangu ni yaakaar am. La jeunesse, li ñu bëggoon dégg mu wax leen ko. Déglu lu baax. Waxuma dëgg bi de, li ñu bëggoon dégg, li jeunesse bi bëggoon dégg mu wax leen ko.
Mooy maquette man bi.
Waaw, mooy ñii ñoo sàcc suñu alal. Soo leen liggéeyul, ñii ñoo tax. Soo leen toroxee, ñii ñoo tax. Man am naa solution bi. Jeunesse bi mobilisé wu ànd ceeg ñoom.
Dëgg la.
Soo toogee ba 17 weer defuloo ci dara, jeunesse bi dal sa kaw. Moo tax démb ma doon wax ni buñ ñu fontoo ñoom ñaar, yenn yi fontoo la, dofuñu quoi. C'est-à-dire buñ ñu fontoo, c'est-à-dire bu ñu ñoo dëkk ci 18 mois nga yor ko nguur teg ko ci wax. C'est-à-dire yow ba nga da nga wax 10 ans ñu fal la, nga war a noppi teg ay acte jëf, nga toog di wax 17 mois. Wax du suural biir, wax day xiifal biir. Looloy dëgg. Nga teg ko ci wax, wax ji yëpp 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 yëpp, li ngay wax mooy yëkkatil si sa dërëm ak ñaar dërëm bi nga yor jox ma, parce que loolu mooy wax ji. Yow da nga toog ba ngay opposé wu, nga ne na Sénégalais yi cotiser jox ma ma falu. Waaw wala déet? Levée de fonds yi, ñaata yoon lañ ko fi def?
Waaye n fois.
Ba ci élection législative yu mujj passé, nga ne mobiliser nga 500 millions de francs CFA. Ma xam ni àggoo sax 100 millions, parce que ki joxe 350 millions yi xam naa ko man, mais du ma ci àgg, seen affaire la ñoom.
Cey Yàlla.
Est-ce que tu comprends? Naxee mbaay bi am ci yow askanu Sénégal ki s'est mobilisé taxaw xeex l'ancien régime, ki leen doon jox bourse Sénégal, déglu rek, ki daan joxe bourse de sécurité familiale ni ñu ko daan jox, ñu won ko gannaaw. Nee nañ ki leen daan jox bourse de sécurité familiale soxlaw ñu, ki leen daan yokkal seen salaire soxlaw ñu, ki leen daan wàññil njëgu dund bi soxlaw ñu, ki leen doon toppatoo mbirum social soxlaw ñu. Yow la ñu soxla, parce que yow yaa leen di wax lu dugg seen biir xol. Cette population là, tu l'as trahi en 17 mois. Tu penses que nit ñi duñu jóg marché wàcc ci tali bi?
Naturellement.
Moo tax at nu mu mënti demee, c'est le lieu de féliciter, rappel à l'ordre.
Foofu laay jëlee le rappel à l'ordre.